Sëñ Abdou Lahad, yal na Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Nee na Sëñ Tuubaa gëm gi moom ñëpp def nañ ko, waaye sàkku koo xam moo ca des. Ndax nee na lu la Sëñ Tuubaa wax, boo guddee fan da nga ko gis, wala bu dee jote nga ci alul maxfus, boo ko xoolee gis ko ci. Nee na waxi Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad nee na boo guddee fan da nga ko gis, wala boo jotee ci loolu maxfus, boo ko xoolee gis ko. Nee na ñaar yooyu rek a ci ne. Katabtu naaxilan min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Man xaside yi ma leen jox damay recopier rek ci lawul maxfus di leen jox. Loolu nag dégg guñ ko ci wenn xeet, dégg guñ ko ci kenn nag. Mën nga ne yont bi ma ko dégg, waaye lawul maxfus laa ko jëlee jox leen. Wëral leen ma téere yi, wax ji bari na nag, waaye du ngeen ko dégg mukk. Ak tubu damay bind man xaadim naaxilan, damay toxal rek min lawhihi, ca lawhul maxfus laay toxale di leen jox, wa min xalamihi, ak xalimaam ga muy dogale, fa laay jële li ma leen jox lépp ngeen di ko gis nii. Urs boobu ak jamaa boobu ku ko am ci kaw suuf,